لله وحده، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi dénk sunu bopp, di leen dénk topp Yàlla ak ragal ko ci foglu ci def ay ndigalam ak bàyyi ay tereem, ndax loolu mooy jumtukaay bi gën a gaaw ngir nit ki xettaliku mucc ci mbugalum sunu borom. Di bàyyi xel fuglu gi nga xamante ne Yàlla mi ngi ñu koy fuglu, ndax sunu dara ump ko, inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mbokki jullit yi, ñu ànd xam ni njabar ak xeet yi muy àndal yépp ak tur yin ko jox yépp ci sharia moom dafa xaraam. Islam day tere ku ko def, day tere ku ko deflu. Te it ci bàkkaar yi gën a mag ca la bokk, te it ci bàkkaar yi alak boroom it ca la bokk. Yonent bi newoon na ijtanibu saba al mubiqaat, juróom-ñaari bàkkaar a ngi sa yabo ngeen moytandi ko, benn bu nekk day alak doomu aadama. Ba mu ca jëkk lim mooy ashirk, bokkaale Yàlla, teg ca njabar, teg ca rey bakkan, teg ca tuumaal gor, teg ca daw ci xare, ba mat juróom-ñaari yëf yoo xam ne benn bu ci nekk yemul ci nekk bàkkaar rek, waaye faagaagal borom alak ko moom da caa gaaw lool. Mbokki jullit yi, ñu xam ni njabar ak tur yin ko jox yépp tey, ndax xam ngeen ni comme ni ko yonent bi waxee woon ci sàngara, jamono day soppeeku bañ jox ko yeneen tur yu bokkut ak i turam, waaye mbir mi du moom wëlbatiku nekk lu dul sàngara kese. Njabar nag tey jox nañ ko ay tur yu bari, ay turu Yàlla la yoreek, day xaatim ak day seet ak day gisaaneek sëriñu tariyaax laak façon yi ngeen koy tuddee yépp, 100 boo jël yëgal ni 95% ba yépp wala lu ko ëpp sax laay wax ak njabar la, nit ñi di ko tuddee turu diine. Dëgg la, yëf yi dafa am yuñ bokk léegi yuñ nurale ba tax nit ñi di ko jaawale. Jaawale léegi tax na mënee sut a xàmmee koo xam ne la muy def baax na ak koo xam ne la muy def baaxut. Maadaama ko jóg rek ab sëriñ lay tuddee boppam di def ya muy def. Dëgg la, du caage ni ñëpp la ñuy def lu bon la, waaye xamee sut moos ñaan moom ak ñaanalaate nekk métier nit ki def ni ak loo mën a def nag, même bu dee la ngay def lu baax la, mu nekk métier nit ñi di la seet si nga di leen defal, loolu moom mësee su koo xam ci lislaam moom. Waaye nag xamees na nit ku baax koo xam ni Yàlla may na ko ay may, loolu moom kenn dàq ko. Tey mën na laa ñaanal mu nangu, loolu it kenn dàq ko. Tey suñu borom defal na ko ci xam-xam loo xam ne mayu ko ñeneen, loolu it kenn dàq ko, waaye na fa yam nag, bu ko jéggee rek day daal dugg ci frontière bu njabar. Nu ànd xam ni mbokk yi, ab njabarkat day bu tuubut fii ci àddina la ko Yàlla yi njëkkalee mbugal balaa muy dem àllaaxira. Mbooloo mii di dégg ak sunu kàddu gi, ku ko mën a dégg ku ne mën naa lancer défi ci ni ban dalee xam njabar ba tey mësumaa dégg ci sama nopp, mbaa ma gis ci sama bët, mbaa ma gis ku ma nettali kuy def njabar ba xëy faatu ca te tuubut te mu jëntalub ñaawut. Ku ko mas a gis benn yoon rek na ko wane te xam ne lam wane kon kéemaan lay doon. Loolu musul am ci àddina. Loolu nag da di sew-sew boo xam nit ñi duñ ko seetlu. Kuy def njabar ba aw fanam di jeex mu dee deegu sedd, loolu musul am walaw marratan waxida, benn yoon musuma dégg ci téere siyaar yi wala ñuy nettali wala mag yi xam wala nun liñ jot a fekk, musuma ko gis. Te loolu nit ñi duñ ko seetlu nag. Mu jëntal gu ñaawa ñaawa ñaaw gu yées la ko suñu borom di defal. Loola mooy adabul adna, mbugal mu teew mi, wala adabul axirati akbaru law kaanu yaalamuun. Sunuy bët tege na ci ay yu bari, sunuy nopp dégg na yu bari. Mag yi nga xam ne yàgg nañ fi te yàgg a gis te xam dëgg te di ko toppit gis nañ ci yu bari. Njabarkat moo xam seetkat la, moo xam gëndalekat la, moo xam day petaaw, moo xam lu muy def ci xeeti njabar yooyu ak tur wun ko jox, su tuubut ba faatu na yëg ni ci kéefër la faatu. Sunu borom mu ngi wax ni ñi ngi tuumaal yonent Yàlla Suleymaan, waaye Suleymaan de moom weddi wut woon Yàlla, waaye seytaane ya doon def njabar ñoo weddi woon Yàlla. Moo tax borom xam-xam yi ci loolu lañ sukkandiku ni kon njabar moom ku koy def ab yéefar nga. Wa ma kafara Suleymaanu walakin ash-shayatina kafaru. Kufru foofu la muy tekki mooy jëf dañ doon def jëfi kéefar la. Seytaane yooyu ñoo doon jàngal nit ñi ak njabar ak nattu bi suñu borom defaroon, ñu wàcce ñaari malaaka yoo xam ne ñu ngi tudd Haaruut ak Maaruut.
Ñaari malaaka la ñoo xam ne sunu borom moo leen wàcc ci asamaan si ngir nattu nit ñi, ndax sunu borom nu ko neex noonu lay defee. Su ko defee boo ñëwee, ñoom malaaka yi dañ doon jàngale njabar. Soo ñëwee dañu ne, ah, lii ñu lay jàngal de nattu la bu ñu Yàlla wàcce, ñu war koo nattu ci nit ñi, bul ko jàng, demal sa yoon. Ñoom ñiy jàngale ñu wax bul ko jàng, demal sa yoon, lii baaxul, lii ngay jàng kat da lay lor waaye du la jariñ. Su ko defee soo dëgëree bopp nga ni jàngal ma, ñu jàngal la, fekk Yàlla moo ko dogaloon ndax nattu la. Sunu borom mu ni bokk na ca lañ doon jàngale lu gaaw lool ci teqale diggante jëkkër ak jabar ak ñaar ñuy ànd. Waaye yëgal ni mënuñoo lor kenn lor ga jàpp lu dul suñu borom moo ca ànd. Ña ngay jàng nag lu leen di lor te du leen jariñ, waaye bu ñu xamoon la leen di xaar ëllëg danañ xam ne yëf yi jaru ko. Loolu mi ngi ci suratul Baqara. Aaya jooju bokk na ci aaya yi gën a métti ci boo gisee ku seytaane sadd nga di ko jàng ca moom. Waaye nag ñu bàyyi xel la Ibnul Qayyim doon wax, ñaw kak jaasi ka koy dóoraate am na ca solo lool. Ndax nit ki bu fekkee na nga war a mel meloo ni, mën ngay jàng alquran ci koo xam ne seytaan da koo sadd wala ci leneen te du jariñ tus, fekk yow yaa setut yow. Waaye bu dee nit ku góorgóorlu la, jenn aaya jooju dong doy na ci dàq seytaane. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku dem ci seetkat, géndalkat, ndax arraaf mooy kuy jéem a xam-xam lu, kuy def géndal ci la bokk, kuy petaaw ci la bokk, kuy seetalaate ci la bokk, kuy gisaane ci la bokk, ak xeet yi ngeen xam yépp yoo xam ne day wane nit ki kat day jéem a xam ci kumpa dara di ko wax. Yonent bi ne ku dikk ci ñoom aw kaahinan wala buxaaba, koo xam ne dafay def affaire xërëm, fa saddaqahu bima yaqul, mu wax la mbir nga gëm ko, yow génn nga ci lislaam yow. Gis nga fi mu toll nii tey, benn waay bii tisbaar jot mu wóor la ni kii tey daa xëyoon dem ci buxaaba te lam ko wax gëm na ko, kooku bu la jiitee julli amoo julli, parce que génn na ci lislaam. Kooku génn na ci lislaam, faqad kafara bima nuzila ala Muhammad, mooy yow moom weddi nga lañ yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata ci suñuy soxna ak suñuy doom ak ñenn ci ñun sax ñooy dem ci ñooñu ñu leen wax ñuy gëm. Am na ci borom xam-xam ñu ni même boo gëmut lam la wax sax génn nga ci lislaam, yow da ngay tuubaat yeesalaat. Ci saxiixu Muslim yonent bi nee na ku dikkal bu xaaba nga laaj ko ci dara ak loo ko mën a laaj, lu mën a an shay ak li nga ko mën a laaj lu mën a doon rek, nee na yow yëgal ni 40 guddee ngi sa kanam yoo xam ne boo jullee Yàlla du ko nangu. 40 guddi muy weer ak 10 fan yoo xam ne julli goo fi julli yëgal ni àggut, suñ borom du ko nangu. Mën ngaa nekk sa soxna ngeen di bokk, nekk ne moom dem na fa, yow mii ma sax mën nga faa dem, sa doom mën na faa dem, keneen mën na faa dem, sa mbokk mën na faa dem. Nga yaakaar ni kii moom mbokki jullit yi, kooka def loola bu deewoon ci saa sa fekk génn ci lislaam doog a faatu, loolu wóor na. Kooku bu fekkoon 40 fan yooyu nga xam ne lu mu fa julli nanguwul, te ku du julli yéefar nga, ak koo mën a doon, ku du julli yéefar nga ci lislaam moom, lislaam laay wax, ku du julli yéefar nga. Kooku bu faatu woon ci 40 fan yooyu fan la jëm ci weer woowu ak 10 fan? Kon da nga yëg ni loolu moom risque dëgg la te wóorut. Nu xam ni mbokk yi, njabar, seet, petaaw, géndal, mboolem ñi koy def jëfi kéefar la ñuy def. Te it nag bu ci nit ki delluwut gannaaw mën na koo génn ci lislaam, te it bu ca faatoo mën naa am musiba. Nga xam ni ñooñu fa ñuy sukkandiku pour mën a xam kumpa, seytaane mooy siñenteeg ñoom ay pacte. Moo tax gis nga njabarkat bu la gën a salte lu muy def rek moo la gën a aay. Loolu nit ñi xamuñu ko, wala ñu bari ci nit ñi. Gis nga njabarkat bu la gën a salte, bu la gën a bon, bu la gën a yées, la muy def mooy gën a gaaw. Lu ko waral mooy seytaane day siñenteeg yow ay pacte yoo xam ni lam ci bëgg soo ko ko defalee yow li nga bëgg moom mu defal la ko. Te xam ngeen seytaane ak jinne am nañ capacité boo xam doomu aadama amu ko, ci ab gaawaay, ci am yenn yu ñuy xam te du ko xam, ak yenn pexe yoo xam ne nañ ko def ba lor doomu aadama, parce que xam nga ni ki ngay xeexal te gisoo ko te mi ngi lay gis, kooku yomb na mu gaañ la lool bu la suñu borom dimbaliwul, ak yeneen ak yeneen. Bokk na ci yi ñuy jëfandikoo seen alquran jii ngeen di jàng, yëg leen ni njabarkat yi dañ koy dëpp. Maanaam boo tàmbalee woon fatiha ba gayril maxdubi alayhim wala dallin, ca nuunum ja nekk ca dallin, nuun googa la ñuy tàmbalee di bind di juutal alquran ji ba keroog ñuy àgg ci alhamdulillah ja. Bokk na ci li ñuy def mooy qul huwa allahu ahad, ba ñu yegsee ca kufuwan ahad, daalum jooju ca la ñuy tàmbali di juutal alquran ji ba ca bopp saar wa. Bokk na ci pacte yi ñuy def pour gërëmloo seytaane mooy dafa am xeeti wird yoo xam ni Ñi ngi yaakaar ne ci mbirum diine lañ ko teg. Wallahi ñi koy wér duñ yore njàpp. Doo yore njàpp de, maanaam da ngay toog nangami fan yoo xam ni boo amee janaba doo sangu, teyit doo jàpp. Nga toog ci benn barab, am na ñuy sart na nga toog ci derub xaj, am na ñuy sart na nga toog ci derub loo xamante ni biñ koy rendi waxuñ bismillah, am na ñu sart na nga toog ci der boo xam ne kenn wulliwu ko, ila axirihi. Kenn ku nekk ak lañ lay sartal nga toog ca di wérd loolu. Bokk na ci yi ñuy def mooy dañuy jëfandikoo ca mbindam alquran njabar. Ay yooni yoon yoon dinaa koy fàttali ci barab bi mel nii ak dars yi ñuy def. Sunu jigéen ñi léeg-léeg ñu def yu garaaw. Da ngay génn fii ci mbedd mi gis benn mbuus bu zone boo xam ne mi ngi def jumtukaay yooyu jigéen ñi mbërëg yi di jëfandikoo. Ngis nit day pare rek sànni. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne ñi ngi wër ci mbalit yeeg ginnaaw kër yeeg buntu kër yi, xam nga lan la ñuy wër? Mbuus yooyu la ñuy wër. Parce que suñ ko jëlee coton bi jigéen ji doon jëfandikoo ci gis règle, buñ ko nalee deret ji day génn, deret jooju njabarkat dañ ciy bindee alquran. Loolu bari waa na moos njabarkat yu bare bare yoo xam ni da ngay dëkk ak benn nit nga bëgg ci moom dara, su ko defee dañ lay wax ne fexeel dereti mbërëgam rek nga indil ma ko. Way laa bu fekkee du kooku nga soxla, dañuy wax dereti mbërëg joo mën a indi rek ngir moom mën caa liggéey la muy liggéey. Njabarkat yi ñi ngi liggéey alquran di ci def ay xaatim, rawatina nag ci diggante boole ay nit wala dëddale ay nit. Am na yoo xamante ni dafa ruslu sax nit ki di ko tuddaat ndax bañ kenn dégg ko sax jéem koo jëfe. Waaye am na ci ay aayaat ci alquran yoo xam ni dañ ci noob góor ak jigéen. Noob mooy fexe nit ki topp la comme ni xaj di toppee borom. Aaya la ñuy jël ci alquran dugal ca turu ku góor ko, dugal ko turu ku jigéen ka. Su dee njabarkat yi nga xam ne aayuñ lool lool, ñoom mën nañoo bind turu waa ji ci biir, waaye ñi aay dëgg duñ ko ci bind, ñoom dañ koy chiffré. Ndax xam ngeen alifun ba yaawun benn bu ci nekk am na lu muy chiffré, lu muy tekki, maanaam lu muy tollool ci diggante chiffre yi ngeen xam 1, 2, 3. Su ko defee da ngay gis xaatim bi, yow doo xam kii lan la bëgg a def. Ku xam xaatim dëgg bu ko tiimee dana xam ni kii kat chiffre yi soo ko boolee turu baay diw la lay jox wala turu yaay diw. Su ko defee ñoom mën nañ laa njabar, yow doo xam ni kii sax yow la njabar. Yii yëpp ay xeeti jëf la yoo xam ne seytaane ñi ngi koy def. Ñi ngi dem loo nit, def loo nit ñi ay mooy Yàlla. Bokk na ci dem ba ci ay armeel nga xam ni barab la woo bu waroon a raglu ci doomu aadama yi, waaye ñu fay mooy sunu borom. Mbokk jullit yi, ci xew-xewi jamono benn jigéen a ngi boo xam ni ci benn barab ci barab yi la dëkk. Ndaw si ki nettali xissa bi siqa la, ku wóor la, teyit lu am la, du loo xam ne min nasjil xayaal, nit a toog rek créé ko rek joxe ko, déedéet, lu am lay nettali. Ndaw si pour walla nit ñi ni ñu soree tey ci ñemek njabar ak bu xaaba, ndaw si dafa bàyyi ba guddi jot mu ñëw ci ay armel ci benn barab ci barab yi. Bi mu ñëwee mu ñëw ci armel bi mu njëkk a jot, daf kaa gas, ñàkkul lu mu fa def, mu suulaat. Mu jàll ci ñaareelu armel, mu gas ko, fam gas mu daal di fay saw, mu suulaat ko. Mu jàll ci ñetteelu armel bi, fekk ñi ngi ko joxoon ay aaya ci alquran, mu xottate ko, daggate ko. Fekk jigéen ñi xam ngeen ne bu ñuy jël mbërëg, ñi dañuy jëfandikoo coton, ñi dañuy jëfandikoo morso. Mu jël morso boo xam ne jigéen ji doon jëfandikoo mbërëg moo ci des, mu xottate alquran ji ba noppi daal di koy ëmb ci morso boobu nga xam ne moom la jigéen ji defee woon mbërëg, mu suul ko ci ñetteelu armel bi. Bi mu jàllaate ci ñeenteelu armel bi mu jot, mu wàqi nag pax muy niroog ku faatu, mu tëdd ci pegg armel bi, tëdd fa ab diir ba mu neex ko mu dal di jóg. Ba mu jógee rukoo na, sujoot na, génn ba ci bayaal boo xam ni kenn gisu ko, mu jàkkaarloog weer wi. Loolu njabarkat yi xam nañ ko, moom la ñuy wax nag tataqammar. Weer wi su demee ba toll fii ñu toll ñun net nii, nga xamante ni mi ngi ci digg bi, da ngay génn ci waxtu woo xam ne suuf sedd na, kenn du la yëg ci xeeti njabar yi, nga futteeku ba mel na la sa ndey juree woon, nga jàkkaarloog weer wi. Loola ci li leen di seytaane yi digal ca la bokk. Na nga rukoo, na nga sujjóot, saleen ay baat yoo xam dañ koy tari. Bi mu defee loolu ba noppi, mu nax mbokk jullit yi, ay armeel ak ni mu ragloo, doomu aadama ak dee ni mu ko gaawee bett, ak àddina lan moo fi jar ci kaw suuf muy def lii. Xam ngeen lu mu doon wut? Dafa bëggoon wa sëriñ njabarkat bi na ko notal borom këram ba moom bu mu am wujj. Loolu rek la, loolu rek la soxla woon moom. Bu ko defee njabarkat bee ko digal loolu, mu def loolu. Te tey jii sa yeboo góor yu bare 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 nañ ko yëg, ba yeboo nañ góorgóorluwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Góor yu bare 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 ay musibaa ngi leen dal, li ci ëpp seeni soxnaa leen ko jox. Maa xam ngeen ni jigéen ñi lu nekk mu ngeen koy jaral. Am na ci njabarkat yi ñoo xam ni dañuy fexe rey ab xaj, génne yuur ga, Rey nit jamono yi passé, gis ngeen rey nit ni mu fi takkarnaase. Léeg-léeg nit ñi dafa yaakaar dañ dul seetlu xawaadis yi, même ci wàllu viol yi ngeen di dégg, xale bu 3 at kooku bëgg jigéen taxul nit di ko violé. Loolu ci xeeti njabar yi leen njabarkat yi digal la bokk. Maanaam saa boo nattee 100 cas yoo xam ni viol la, ñu naan xale bu masooragul, li ci ëpp bëgg jigéen waralu ko. Njabarkat bi moo lay digal defal nangam, boo ko defee ma defal la nangam, parce que njabarkat bi moom it seytaane moo ko digal loolu. Su ko defee yuuru xaj ak yuuru nit, ndax xam ngeen nit ki moom la ñu soxla, moo tax ñu soxla yuuru nit. Xaj bi lan la ci wut si? Gis ngeen xaj buñ ko tàggatee ni muy toppee borom di yalti yalti foo jëm, boo ko daggaloonu saaga sax daal di koy dóor sax mu ñëwaat toppaat sa gannaaw. Gis nga lii may wax nii lu wér la, ku am kenn koo xam ku xam ci lii dara boo ko laajee dana la firndeel li ma la wax. Yuuru xaj geeg yuuru nit ki la ñuy jël wal ko ba mu mokk. Gis nga nit ñi nga xam ne dañoo bëgg seen borom kër yam ci ñoom kese, mën nañ laa toggalu togg suy ko ci. Ki nga xamante ni moom am mbooloo ñoo ko topp, mu bëgg ñoom ñu jàpp ko comme koo xamante ni loo wax rek nit noonu la, moom it mu suy ko ci yekk lekk yem leen di jox wala naan yem leen di jox. Lu dangereux. Nit ñi xeeti xew-xew yii di xew, ku ca mën a bañ a lekk sax moo gën, ndax mbir mi dafa toll foo xamante ni yow mi koy dégg fi ne fi mu toll, maanaam ki ciy wax yëgal ne lam ca ñemee wax rek lay wax, waaye am na loo xamante ni sa fit sax du àgg ci, du caage da ngay ragal ku la wax dara, déedéet, waaye dafa am loo xam dafa tiitlu sax nit di ko dégg, ndax bu jibee mën na ko tere sax a nelaw. Su ko defee yooyu dañ koy suy ci ay lekk, ci ay naan. Li may wax lu wér la. Barki Dembo Njaay fii rek genn kër ci kër yi diine yi, su ma ko tuddoon yéen ñëpp ngeen taf seen gémmiñ, gëléem lañ jël xaatim ko ba mu fees del, takkal ko ay xaawa ki boggal ba mu fees del, giléem gi di bëmm di wër dëkk bi ba ni kandang dee. Te loolu fii la amee fii barki Dembo Njaay yàggul. Ci la lay wan ni maanaam kër yi ñi nga xam ñoom lañ yaakaaree diine sax, boo dee seet daanaka ñi ci ëpp ca ñoom njabar ñoo ko dàq ñëpp. Tey xamees na ci loo xamante ni bees ko waxoon da nga yaakaar loolu amul, te luñ la ci wax lu nekk rek yëgal ni am na ay seede, waaye am na tamit ay firnde yu ko mën a wane. Ndaw si ñëw ci armeel yi def loolu, li mu bëgg mooy borom këram bu mu ko wutal wujj. Bi mu baree mu daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee mu toog ay fan, gis ni li mu doon def dafa mel ni jàpput, mu bàyyiwaat ba beneen guddi mu delluwaat. Bi muy dellu dafa ànd ak doomam, fekk njabarkat bee ko digal loolu, doomam ju ndaw. Bi mu yegsee ci barab ba mu doon defee jëf yëpp, mu tàmbali di seytaane di wax ak moom ni ko sa lii nga bëgg, soo bëggee mu sotti, gone gii ci moom la deretam di tuuru, bu tuuroo rek bu soobee li nga bëgg sotti. Mu daal di rendi xale bi ci saasa. Bi mu ko rendee, seytaane bi digal ko ni ko da ngay wër ak armeel yi nga jaaroon, ñeenti armeel yi nga jaar yépp da nga fay jaar nga toqal deret ji. Mu jaar fa toqal fa deret ji moom it. Bi mu fa toqalee deret ji noonu, rey na gone gi daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee mu ni nem Yàlla mi nga xamante ni moom def def yépp fi la ko fekk. Te it nag léeg-léeg ngay def mel da cay mënul dara wala da ci xamul dara, fekk déedéet. Maanaam sunu borom du ab nit, du ab jëmm joo xam dafay réagir comme nit ñi muy réagir, am na naqari jug faj ko ci saasa. Moom ay àpp lay joxe, àpp bu jot rek mu def la mu war a def moom sunu borom. Ab diir lañ ci teg rek jëkkër ci feebar daal di faatu. Ab diir lañ ci teg jëkkër ci feebar faatu. Ma profité ci loolu wax la ni la am na xeeti njabar yoo xamante ni bopp doomu aadama mënu koo dékku, même boo ko defee góor wala nga def ko kenn, boo sàggantul ba na fa jaare faatu. Da di nag njabar ni ko nit ñi ragalee raglu wut noonu. Gis nga bët ak làmmiñ, effet bi ñuy def sax moo gën a garaaw effet bi njabar def. Loolu ñu bari xamuñu ko. Maanaam ragal bët ak ragal làmmiñ sax moo gën a yey ngay ragal sax njabar, parce que njabar du saa boo ko defee 100% dana jàpp. Njabar mën nga ko def fekk du jàpp, parce que ni nga ko defee baaxul. Njabar mën nga ko def fekk fa mu jëm kookaa la gën a di ci bopp. Moom lay joxe misaal teng si boo ko jëloon ni ko dóor ko ci aw sàkket, boo sàggantul mu fëq jàll, kooku teng si bee ko gën a dëgër. Waaye boo ko dóoroon fii, ñaari yëpp mooy mën a am, day bonde sànnee ko fële, wala boog teng si bi ci boppam mooy xar. Ndax njabar mën nga ko def ci nit mu wëlbatikuwaat ci sa kaw yow mi ko def. Moo tax du nit ku nekk la ñuy njabar. Ñaareel mooy mën nga koo def mu daal di sànneeku dali feneen, waaye du dal ci ki nga koy def, parce que kooku suñu borom aar na ko. Aaru nag Yàlla dong moo ko mën a defal nit ki, ak di sàmmonteeg jàng Quran ak jëfandikoo jàngale sunna yi. Borom këram faatu la te moom rey nab liiram, ñu teg ci diir bu gàtt rek ndaw si feebar, feebar bu metti. Sunu borom xam ngeen lu mu ko teg, yaram wi ci boppam mooy ñor xomm moom ndaw si, maanaam yaram wi moo ñor xomm mel ni yàpp woo doon togg ba teg. Yaram wi dem na ba maanaam da nga koy muur mu doog a am jàmm.
Bu làmp tàkkee day mel ni affaire da koy lakk, soo ubbee fenêtre yi wala bunt bi day mel ni affaire da koy lakk. Dañoo mujj benn mbàjj bu diis la ñu jël rek daal di ko koy sàng noonu mu tëdd fi mu tëdd. Ci la ndey jékki jëm yàgg mu woo doom ji di ko doom kaay, mu ñëw, mu ne ko man day sama feebar bi xam naa xamu leen lu xew waaye njaaxum laa def. Daal di koy nettali action bi li mu defoon lépp, fekk mooy taawam. Mu ne ko li wér te wóor mooy sama feebar bi yaakaaru may dinaa jóg, damay faatu. Waaye nag saye boo nga jéggalul ma Yàlla, ndax xam naa ne su ma suñ borom jéggalul xale ba maa ko rey, sa baay maa ko rey, wax a wax a wax ay mbir ba mu àggal, ni ko saye boo nga jéggalul ma suñ borom. Noonu gone gi nee na ma jékki-jékki ba mu yàgg rek ma sentir ni moom dafa mel ni ab benn chaleur mooy génne ci biir mbàjj mi. Nee na bi ma muree mbàjj mi di xool rek maa ngi gis sax yi ñu ngi lekk yaram wi te moom faatoo gut. Nee na fi mu tëdd muy damaa gaaw daal di koy muuraat. Ba noonu sunu borom noonu la ko alagee ba ndaw si daal di xëy faatu. Lii may wax nii mbokk yi, yu ni mel yu bare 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 tey jii mi ngi am, moo xam yëg ngeen ko moo xam yëgu leen ko. Benn borom xam-xam dafa dem ci benn centre di fa def benn conférence, muy wax ci sarxe. Bi muy wax ci sarxe, xam naa am jigéen joo xam ni affaire bi yëngal na xolam, mu génne benn bague or bu cher sax, bu lool, ay millions lay jar, mu yëkkati ko jox ko cheikh bi ni ko sarxe ko. Cheikh bi dafa tiit, lii nees koy sarxee? Mu ne ko ma sarxeel ma ko, comme nee nga jigéen ñi li ëpp ci ñoom ñooy dem sawara, ndax nangam nangam yenn sasana moo ko wax, sarxeel ma ko, ndax sarxe day fegal mbugalum sawara. Cheikh bi ne leen lii moom dee su ko sarxee noonu, kon nañ ko yóbbu ci tëgg bi mu tas ko. Tëgg bi bi mu koy tas moom jaaro bi ci bopp jaaro bi, ndeke am na ay peppi kawar yuñ dugal ci biir jaaro bi tëggaale ko ko. Ndeke ndaw si loolu moo ko teree nelaw 16 at moom jëkkëram. 16 at moom jëkkëram, saa bu ñu tëddee duñ nelaw, mënuñoo nelaw, da ngay nelaw xap-xapal yeewu, xap-xapal yeewu. Ndaw si daal dafa jékki-jékki ba mu ñibbisee ñaari fan ñett rek, keroog dafa nelaw ba biddanti, xamut lu xew. Cheikh bi moom it ñibbi na dëkkam, ndax dëkk yi dañoo sorioo, waaye bi mu gisee kawar gi xam na ni lii njabar la. Loolu ngeen bàyyi ci xel, jabarkat yi bokk na ci yi ñuy jëfandikoo yére bu sa ñaq dem, sa kawar, say we, maanaam loo xam ne am na ak jokkaloo ak sa yaram. Moo tax watu ba noppi rek daal di sànni, wala dem ci coiffure watu rek sànni foofa bàyyi, wala leewi say we sànni fële, yooyu wóorut. Moog li ma doon wax ci jigéen ji gis baax ñoo bokk yam. Cheikh bi ca déwén sa mat na at mu dellu si. Bi mu dellu see affaire baa ngi ko, mi ngi action baa ngi def ci moom ba léegi. Ndaw si daal di koy xàmmee ñëw ba ci moom ni ko, ah man de keroog bi may sarxi sama yëf yi am na lu ma jaaxal, mooy man daal jaaro bi ma doon takk depuis ma sarxi ko laa tàmbalee nelaw. Mu ne ko yow mi laa soxla. Ci la ko laaj foo jëlee jaaro bi, mu ne ko sama benn xarit. Moom ndaw si xamagut lu xew. Mu ne ko sama benn xarit bu ma jege sax, sama xaritu benn bakkan moom ak man kay ba ma ko joxe sax damaa yéemu, ndax xam ngeen kàddu bu doy noonu dafa rëy. Ndekete xarit da ko gis li muy dund ak jëkkëram, mu añaanee ko ko, xam nga nit ñi ni ñuy añaanee rek, mu jël fexe ba dagg ci kawaram yóbbu ko ci tëgg, mu defaral ko jaaro, mu daal di ko koy may cadeau. Ndeke loolu moo ko teree nelaw moom jëkkëram. Moo tax léeg-léeg mbir da nga ko ñee ba joxe, fekk joxe nga mooy indi say mooy daf gis nga dafa am xéewali suñu borom yoo xam duñu fekkante. Léeg-léeg sa kër mën naa lakk wala sa alal réer, wa fekk loolu mooy li gën, ndax Yàlla dafa am xéewal yoo xam ne ñoom duñu fekkante, faw bii dem pour beneen mën a ñëw. Gis nga bi fi toog day gêné bi war a ñëw. Gis nga kooku ndax moom million yooyu mu saraxe tey réccu na ko? Déedéet. Beneen benn ngoog ak yeneen ak yeneen ak yoo xamante ni mi ngi xew tey ci jamono. Foog naa barki démb boo njaay yéene fi dégg armeel yi nekk ci Pikine. Defe naa ñu bari dégg nañ ko, ku ko déggu ci gis nga ko ci média yi. Ay nit yu nu jàpp yoo xam dañuy ñëw ci armeel yi, mbir maa ngoog. Lii mooy wax ci mbir mi yemul foofu de. Lan mooy alaaqa bi tax nit ñi di taamu ay armeel? Du néew bi de, du néew yi lañ soxla de, perkaal bi lañ soxla. Parce que perkaal ak yére yooyu ni mu ñàkkee solo, jabarkat dañ ciy liggéey, lañ ciy liggéey. Foofu mu bàyyi leen xel, gis nga suñ xeeti morgo yi nañ koy saytu bu baax. Am na ay nit yoo xam ne ci morgo yi la ñuy wër, xam nga lu ñuy wër? Njàmpe ñax bi ñu doon sangee néew bi, wala desiti saabu bi ñu ko doon sangee, wala morso yi ñu doon takkee perkaal bi, xam nga day am ay daggit yu fa des. Gis nga yooyu loo fa bàyyi lu mu ndaw ndaw rek yëgal ne njabarkat yaa ngi koy wër. Moo tax boo sangee néew ba noppi yëkkatil la laf-lafaat yépp. Lii may wax nii jàpp nañ ci ay nit. Am na mbooloo moo xam ni fii lañ nekk Dakar di toppatoo ay néew yoo xam ne dañooy nekk ci hôpital yi ci kenn xamu leen. Jàpp nañ ay nit ci bunt bii ñoo xamante ni ay daggiti saabu, daggiti morso, daggiti kawar. Da ngay gis ku dugg ci néew bi sax ci kawar gi la bëgg a dagg kawar gi, parce que néew ni mu ni bapp tëdd, mënta tisli, mënta sëqat, mënta dem fenn, mënta faj dara, lu bàyyi ko ci moom rek tafaul la, mooy gàtt nga pour kii kat nan ko def loo xam ne mel ni néew bi. Billahi alaykum, lan moo gën a metti mbokk yi? Jàng ba sonn, xëy am métier, Nit añaane la ko fële dem ci njabarkat rek mu nga naawtal la nga daal di yàqu. Ñu bari tey mi ngi leen di dal. Toog naa ci kenn koo xam moom nee na wóor na ma ni man lii dug neen. Mu ni man dama am chance am poste bu baax. Te wax na dëgg, poste yi mu jaar yëpp poste yu baax la ñuy doon. Waaye fu mu ci dem daal lu ñàkk fayda moo ko fay jëlee. Mu wóor la ni kii li muy naqar du ci moom, parce que waa ji xam naa ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Saa saa nga gis nit def ko jigéen. Da ngay gis koo xamante ni jabaru xaritam la koy def. Am na ñoo xam ne dañuy jël yu mel noonu, nopp yu mel noonu, jox ko seen jabaru xarit. Bu ko lekkee, bu ko defee da lay daal di topp. Am na ci ñoo xamante ni dañ koy def muy dëddale diggante jëkkër ak jabar, diggante baay ak doom. Am na yoo xam ni wootal la, dañ lay xëcc. Mën ngaa lijjanti ba am dem bitim réew wala nga dem feneen, am fay commencé ami mooy ñu wootal la nga ñibbisi, doo xam lu andi. Mën nañ laa naawtal it nag, nga jekk am njariñ, ñu fexe def ay def naawtal la, nga daal di fay jóge dem sa yoon. Ak yeneen ak yeneen. Te li gën a yéeme loolu lépp, mbokk yi, mooy li ci ëpp ci ñi koy def, ñañ koy def après dañuy faatu. Ndax dafa am xeeti njabar yoo xam ne xajut ci boppam doomu aadama, buñ ko ko defee rek mën naa faatu. Ay néew yu bare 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 ñi ngi leen di suuli, fekk leen rey ginnaaw dogalu suñu borom mi ngi bàyyi ko ci njabar gii. Tey jii boo seetloo ñiy def njabar googu dañoo fees le dell am koom. Lu ko waral? Parce que nit ñi dañ leen a soxla, jigéen ñi dañ leen a soxla. Bu ma am wujj, bu ma nangam nangam, na ma sama jëkkër gën a bëgg, lu mu la laaj nag jaral na ko ko. Même bu fekkoon ne daf koo dig na indi dereti mbërëg pour mu bindee ci xaatim ji muy bind, dana ko nangu. Danañ leen takkloo, danañ leen naanloo, danañ leen sangloo. Yow ko góor ki amaana yaa nga ne yàbb yàbbaaral, yow yëgoo sax lu xew. Dëgg la, doo ci am bàkkaar parce que yëgoo, xamoo, waaye Yàlla xam na ne lim lay jox yuur ak nit ku dee sax mën na cee bokk, nga di ko lekk. Ndax lii may wax nii lu am la. Am na ay nit yoo xam ne xam nañ li may wax bu baax, parce que am na ci yoo xam ne ku dib ndongob daara ku nekk dana ko xam. Ndongob daara pire xam ne lii may wax ci xeeti xaatim yi ñuy def, nga xamante ni dañ koy bindee Alquran, wala yi nga xamante ni dereti mbërëg lañ koy bindee, wala yi nga xamante ni dañ koy def ci der boo xam ne kenn du ko wulli, te xam ngeen der bu ñu wulliwut laabut ci lislaam. Ay façon yu bare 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 ci yu ñuy takk, ci yu ñuy naan, ci lépp tey mi ngi am. Mbokk jullit yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy def lu lii ak ñi koy def, nañu yëg ni li ñuy def lu rëy la. Yàlla xam na ni xam nañ ci ay nit yoo xam ne fi mu toll nii ñi ngi dund faatooguñ. Waxuma dégg naa de, xam naa ci ay nit yoo xam ne ñi ngi dund faatooguñ. Musiba jiñ nekkee tey jii, ku la ko waxoon rek nga yéemu ci Yàlla subhanahu wa taala. Am na ñoo xam ne faatu nañ, nit ñaa ngi nëbbu nañ faatoo. Effectivement dañ koy nëbbu, ndax am na yoo xam ne bu siiwee rek xëy am ñu nëpp nëppal ko, daas daasal bu jàll. Njabar gi yegg na ba ci, seetlu ngeen jamono boo xam ne ay élection dafa jub si wala yu ko nuru, Yàlla xam ne ni ci ak jur diggante nag ak xar ak bëy liñ ciy suul te fekk mi ngi dund, Yàlla rek ko xam. Njabar ka da lay digal wutal bëy wu ñuul woo xamante ni li wër gémmiñ gi daa weex wala li wër tànk bi wala nag jox la ay tegtal. Bëy wi soo ko amee wàqil ba mu xóot, dee ko suul ba mu ni fekk deewul, ba nga suul ko ba mu def noonu. Am na ci xeetu njabar goo xam ne bëy wi mën nga kaa suul ba pare bàyyi ko fa ay fan te da nga koy sulliwaat fekk bëy wi du dee, nga doog koy lekk. Lii am na. Am na njabar goo xam ne dañuy wax bëy wi suul ko, boo ko suulee di nga ko bàyyi lu ma ñetti, xam loolu mënta nekk pour loolu koo ko def mu dee, waaye bëy boo ko dekkalee du dee parce que njabar gee tax. Su ko defee bëy woowu ngay jël rendi ko nga lekk ko ginnaaw boo ko defee noonu. Lii mi ngi am fi mu nekk nii ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne Yàlla xam na ni rafetul sax nit ki di ko génne ci gémmiñ, waxuma laa ci jàkka, waxuma laa ci kaw minbar. Te sunu njaboot nag ñoo koy def, jullit ñee koy def de, parce que ñi koy def ci turu diine lañ koy defee ak tur wuñ leen mën a jox nag. Mbokk jullit yi, lii jaaduwut. Jullit yi nga xam ne Yàlla baaxee na leen ñu xam dara ci wàllu faj tamit, mbir mi buñ ko diisal, nañ oyofalal nit ñi. Ndax su fekkente nit ki da nga ni ko ngisaani baaxut, xàmb baaxut, dem sangu ca tuur ya baaxut, def nangam baaxut, ba pare mu tiit ci loola bëgg a faju ji, bu demee fee ñu yombalal ko ko, te bu ñëwee ci yow mi nga xam yaa war a wax tur diine nga daal di ko koy jafeel, mbir mi na yomb. Faj ci boppam daa bokk ci mbir yi nga xam dafa war a gën a yomb. Gis nga, faj akum ndox ak ngelawal suñu borom ñoo war a bokk benn att, daa war a yomb ci nit ñi. Waaye fi mu toll da ngay wax nit nangam baaxul, mu ne nu may def oustaz, fi mu nekk nii boo demee ci kii laaj na ma 45 000 nangam, te kii fi nekk nii boo indi woon daanaka 1250 rek mu daal ni mu koy dindee ca xàmbu yi la yóbbu mu sàngal, parce que jinne ji loolu la bëgg. Potab soow, litre soow ngay indi ak ginaar gu xonq, bu ñu koy rey dañ koy taataan foo xam du dem ci suuf si, deret ji la ñuy jël am fuñ ko sotti ci xàmb yi, jël soow mi am kuñ fa sotti ci xàmb yi, seytaane bi gërëm, su ko defee mu daal lay bàyyi. Am na koo xam ne nettali nañ ma ci biir xàmb yi ñu ko doon sangee fa la faatu. Xoolal ji musiba.
Ci biir xàmb ya, xoolal suul xaatima googu, mujjantal gu ñaaw googu. Kon su boobaa ñi nga xam ne xam nañ dara, léeg-léeg nga gis góor takk soxna du ci man dara, fekk dañ koy takk xala. Lan moo xew? Nit mën na la kaa añaane, wala ku doon nekkoon sa jamaale ak yow, wala beneen jigéen bëggoon nga takk ko mu mere la, mu ñëw takk la xala. Lu seet lu gis nga te li lay yéem ci mbiram sexru njabar, ci ñi ko xamul lay rëy, waaye gis nga loolu du dara. Gis nga loolu ci kàttan sunu borom, ci lu matu 30 minutes mënees na koo dindi mu dañ. Njabar ak xeet yi mu àndal yépp, dëgg la, am na ci yu dëgër yoo xamante ni ki ko def sax du ko mën a dindiwaat, waaye yi ci ëpp dama ne la dindi ko lu yomb la. Waaye nag faw njabarkat yi jafeel ko, ñi xam diine tamit nag war a mën a dindil nit ñi, faw ñu yombal ko de, dañ koy daal di jafeel. Su ko defee musiba daal di am. Mbokk jullit yi, njabarkat, buxaabakat, xaatimkat, pettaawkat, yii yëpp ak tur yi ma limu te ngeen xam ko, ma xam ko, ñu dëkk fii ci réew mi, kuy def lu jub amul làq-làqal. Nii ñu koy làq-làqale di ko garaawal nii, nii mbir mi demeewut noonu de. Ñu bare bare bari ci ñoo xam ne ay musiba ñi ngi leen di dal, te fekk ci bunt bi la soqi ko. Nu ragal Yàlla, ñu bàyyi xel ni doomu aadama ku foor la fa sun borom. Képp ku ko def loo xam da nga yàq am xelam, wala nga naawtal ko, wala nga lor ay bokkam, doo layoog benn nit kese yowmal qiyama. Mooy misaal ma joxe sànq, xam nga nit koo xamante ni daanaka soutien de famille la, ma ngay dimbale nit ñi, nga xëy def ko loo xamante ni ay rakkam, ay baayam, ay yaayam, ñoom ñëpp souffrir gi dañ koy yëg. Kooku boo dajeeg sa borom du moom dong ngay layool, di nga layoog ñeneen ñi ca gannaaw. Ñaata nit ñoo summi seeni daal di daw ci mbedd mi te fekk ci bunt bi la jaar? Ñaata nit ñoo doon def lu mel noonu seen jëkkër, affaire bi mooy jaaree faatu? Xamees na ci lu bari, waxuma déggees na ci de, xamees na ci lu bari ay nit yoo xam ne tàgge nañ leen ñu faatu, nit ñi suul leen, defe ne dañoo feebar, fekk feebaruñ de. Ak njabar ak noob ak yu ni mel lañ leen doon jox, affaire ya mooy. Loolu am na fii ci réew mi, ñu xam ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yu am la. Li may jeexalee mooy li gën a rëy loolu nag mooy njabar goo xamante ni ci bopp doomu aadama lañ koy def, maanaam faw nit ki faatu. Gis ngeen ñaata yoon ngeen dégg viol nañ diw, rey nañ ko, viol, rey bi kon pour lan la? Xoolal reyante gi ni mu baree, ko xam defu la dara. Boo àggee ci kam ba pare na nga ko rey, boo defee nanga ba pare na nga ko rey, wala illaa nga dégg ñu ne nañ taamu ay puude, nañ xeet yooyu yëpp njabarkat yi ñoo leen ko digal. Gis nga boo demoon fii ci goxu sow bi, nga xamante ni daanaka ñi ñàkk comprendre diine fa lañ ëppee, nga xam ni fa ñuy gasee or fa la gën a jege. Lii may wax moom foofa nag la mutaabiq nag, fa la dëppoo nag moom. Pour nga gis ko fa 100 yoon daanaka moo gën a yomb sax nga gis fii am ndox mooy naan. Te loolu ñi nekk ci gox boobu xam nañ ko, ko ci laaj mu wax la ko. Mbokk jullit yi, nañu delloo si suñuy xel te ragal Yàlla, te xam ne njabar amutut mujj gu rafet. Njabar ak mujjantalam baaxut. Yàlla mu ni wa laqad alimu laman ishtaraahu, képp koo xam ne yaa ngi koy def, wala nga di ko deflu, wala nga di ci jariñu, wala nga di ko gëm, maa lahu fi l axirati min xalaaq, alaxira moom ya benn cër doo ko fa am moom, dara luy tax ñuy baax la yow doo ko fa am. Wala bisa ma charaw bi anfusahum, bon na lool la nga jëndee sa bakkan bi, law kaanu yaalamuun, walaw annahum amanu wattaqaw, suñu gëmoon Yàlla, ragal, wattandiku, la masubatu min indillahi xayrun law kaanu yaalamuun, fay ga bàyyi ko suñu borom moo gën su doon xam nañ. Su ko defee maa ngi dénk sama di leen dénk bépp julit bu xëyati suba, qul audu bi rabbil falaq, qul audu bi rabbin nas, ak qul huwa allahu ahad. Bokk na ci njàngale yéen sa salam, bari na sax waaye yooyu dama ko cité. Nit ki jàng ko ci suba gi, jàng ko ci ngoon gi. Njabarkat yu bari li ñuy jëfandikoo dañ koy def guddi. Xam nga lu ko waral? Guddi dafa méngoog seytaane, parce que dafa lëndëm. Moo tax seytaane di suppaliku muus, te bu suppaliku muus, muus bu ñuul lay suppaliku. Moo tax seytaane di suppaliku xaj, te buy suppaliku xaj, xaj bu ñuul lay suppaliku, parce que guddi gee tax. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ñeenti yëf a ngi yoo xam ne muslu nga ci, yow borom guddi gi. Mboolem luy lore lu ne ci àddina bi, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci. Min sharri ma xalaq, lu am lor rek te nekk mbindeef rek, musal ma ci lorom. Wa min sharri ghasiqin ida waqab, seytaane bu jant bi so jamono jooju ak bu jant bi fenk waxtoom la, moo tax islam tere ku ci julli. Jamono boobu jant biy dugg, nga xam ne yonent bi day tere ñu bàyyi xale yi ñuy taxawaalu ci biti, parce que seytaane jamono jooju dañ takkarnaase, dañuy rakkaaju. Yàlla nag ma musal ci ay guddi googu di ñëw. Wa min sharri naffaathaati fil uqad, Ñi nga xam dañuy jël ay wëñ di ci fas, wëñ gu weex, wëñ gu ñuul, wëñ gu nangam, tofli ci wax ay wax, tofli ci fas, tafaat defaat, tofli ci fas, mooy naffaataat, nafata yanfusu nafsan, naffaataat fil uqad, ci pas-pas yi. Ñiy def ay pas-pas ngir bëgg, xam nga pas-pas dafa garaaw, xam nga wëñ boo ko jëlee nga fas ko, ku ko mën a fecc, mooy li may def maa ngi koy def, ma ko defee rek nag mel ni ciment bu ñu raax ba mu wow. Wa min sharri xaasidin ida xasad, même kooku daf may añaanee sax, Yàlla na ma musal ci aw ayam. Mbokk yi, xoolal gii ñaan ni mu amee solo. Qul a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas. Yow buuru nit ñi, yow yàllay nit ñi, yow borom nit ñi, musal ma ci ilahi naas min sharril waswasil xannaas. Seytaane mu bon ponkal ma nag, ponkal ma nga xamante ni ñoom ñëpp moo leen di sàmm, moom dama bëgg nga musal ma ci ay mbiram. Alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, caay-caay gu nit def rek seytaane moo ëf sa dënn déy la ko, musal ma ci moom. Min al jinnati, moo xam saay-saayab jinne la, wan naas, moo xam saay-saayab nit la. Ak qul huwa allahu ahad. Bismillah tawakkaltu ala allah. Boo ko génnee nga wax ko sa kër ba ñaan ba yegg, seytaane day daw. Mu ne ah, man de nan laay def ak waa joo xamante ni moom fegal nañ ko ay lor, dàqal ko ay musiba, daal di koy aar, kooku mënuma ci moom dara. Booy dugg sa kër nga wax bismillah tamit kadalika dugg. Benn bu ci nekk ay ñaan rot na ci, ñàkkul kenn ku ne fa nga dëkk mën ngaa dem ca kala jege, lum gàtt gàtt mu bindal la ci loo xam ne nga di ko ñaan. Gis nga soo ko defee, Yàlla ci subhanahu wa taala moo lay aar. Bari waa na loo xam ne musiba la joo xam bu suñu borom kii muri woon kiiraay ni lii mi ngi doon ñëw waaye maa la ko dogaaleel, wallahi di nga xam ne kon ñaan yi am na solo. Suratul Baqara nañ koy jàng ci kër yi, kër guñ koy jàng seytaane du fa am doole, daf fay daw. Ak yeneen ak yeneen ci njàngale sunna yoo xamante ni xëy na yeneen ci ay xutba dana ñëw ci ay xeeti muslaay yoo xam ne yonent bi jàngale na ko. Kooku jarul nit ki di ci fay dara, gratuit la, parce que loolu dafa ànd ak dund ak doomu aadama, ñu xam ko. Nu ngi ñaan suñu borom mu boole ñu aar. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من شر السحرة، ونعوذ بك من شر الفسقة، ونعوذ بك من شر الكفرة، ونعوذ بك من شر الشيطان الرجيم، ونعوذ بك من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. اللهم إنا نعوذ بك ونستعينك ونستغفرك، نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من الهم والغم والعجز والكسل. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.